Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Fu waay mën a nekk, ñoo leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaa defar àddina ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet, bu la seetlee wax la sarax wala wax la sa càngaay. Foo mën a dem defe ji ko fa, nga dem defe ji ko fa. Tey dañu indi ñaari secret. Secret bu njëkk bi secret ñaan la. Képp ku koy ñaan, suñ borom mën na laa sotti xéewal. Yoonu kuy wut la daal, kuy wut te bëgg a am, lii aw yoon la ci. Moom nag lu yéeme la, te ñaan goo xam ne mag ñee ko fi bàyyi, dañ ci daa ñaan seeni soxla muy faju. Te jaam bi tamit amul lu dul ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu koy sotti ay xéewal wala mu koy may. Moo tax mu ne: allahumma habli min rahmatika maa la yumsikuhu xayru. Juróom benn yoon baax na, juróom-ñaar yoon baax na, 70 baax na, 111 baax na, muy 111. Lim yaa ngi noonu. Allahumma habli min rahmatika maa la yumsikuhu xayru. Muy lu yéeme ci wàllu am-am, lu yéeme ci luy wàllu jàppandal am-am. Ñaan googu nag yaa xam yi ban nga ci jël nga saxal ko. Juróom benn baax na, juróom-ñaar baax na, 70 baax na, 111 baax na. Boo ci jël nga saxal ko rek baax na, waaye na sax nag suba ngoon. Kon muy lu yéeme, allahumma habli min rahmatika maa la yamsikuhu xayru. Lu yéeme bi ci toppaa nag mooy bi salaatu ala nabi. Moom xam ngeen moom ni ko mag ñi wax rek, tibbub cere la, da ngay tibb rek dem siim lekk. Muy lu yéeme moom salaatu ala nabi gii, képp ku ko saxal ba suñ borom wuyu la ci, da nga sant de. Salaatu ala nabi nag mooy lépp. Salaatu ala nabi nag ci la mag ñëpp jaar ba yéeg. Képp ku bëgg a jëm tamit, jëlal salaatu ala nabi nga jaar ci. Boo ci jaar rek da nga yéeg suñ borom. Muy lu yéeme moom it salaatu gii nii. Salaatu ala nabi nag bari na ay façon, ay façon, façon, façon la, waaye gii de gën la ci wenn kuy wut te bëgg a dem, aw yoon la ci de, moo tax ñu génn ko. Salaatu ala nabi gii aw yoon la ci kuy wut te bëgg a dem. Mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tusaxxiruna biha kulla sayin yaa man bi yadihi malakuta kulla sayin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tusaxxiruna biha kulla sayin yaa man bi yadihi malakuta kulla sayin. Kon gis nga ko mel ni allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tusaxxiruna biha kulla sayin yaa man bi yadihi malakutu kulla sayin. Kooku baax na nga koy wax 100, 100 baax na ci, nga saxal ko suba ngoon. Wane nga jël ko 111 bi, 111 nga saxal ko suba ngoon. Bi ci départ na nga koy saxal 92, muy turu Muhammad, nga saxal ko suba ngoon. Ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala, ku ko defee ñi la ko waxee nii, da nga ci yëg sa bopp te da nga ci am ay xéewal bu yaatoo yaatoo yaatoo. Ndax salaatu ala nabi mooy lépp, tey jàllale doomu aadama bi mu dem fépp fu mu bëgg a dem. Kon salaatu gu yéemale ci wàllu kuy wut te bëgg a yéeg, rawatina ndaw ñi nag, moom nañ jàpp gi rek, ku ko jàpp daal te sellal moom, incha Allah rabbi moom dana baax, da nga gis muraaki de. Kon ñoo leen siyaar, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, di ko sàkk ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.